Whoa, General Bombo. Nama demoon ba indi na la bébé jël hewa hipa jaara i jaara mi haya mane lom jaalo lom jaar.
Son le grand carreleur.
Wala Babs. Waaw, gis nga.
Mais Fall bàyyi naka santé nag.
Waaw, ñu ngi ci kawam rek jàpp soo bàyyi.
Temps dama laa gëj a gis nga dugg quoi.
Waaw, mooy loolu.
Ah.
Xam nga ñun moom job bi la ñam.
Mais mi waa si noonu la demee.
Yaa ma gën a xam.
Noonu lay demee. Mais nag bàyyi kay ma tegal la benn affaire. Mais nag booy kay wax la benn affaire.
Ah.
Billaahi li ngay job benn booy di ko job fii.
Déggal, da ngay tooñ rek bàyyi.
Fii nii xoolal du ma ne Grand Thiès de Thiès laa wax. Amul kuy job li ngay job fii si karo yi.
Ya déggal, ñun dañuy jàng métier rek, barki Serigne Touba.
Waaw, dégg ko mu naan jàng métier, yow dépassé nga foofu Fall, yow da ngay jàngalaat.
Dañuy jàng métier de. Non de, xam nga dañuy topp ci ginnaaw gars yi rek, mooy loolu.
Waaw, noonu la.
Xam nga jàng métier moom du wees.
Mais gars di dóor dégg ko.
Déedéet, man maa topp ci ginnaaw gars yi di dóor. Billaahi.
Waaw, noonu la demee. Yàlla baax na, Yàlla gën a yokku rek.
Amin, amin,
Yàlla yokku xam-xam gi.
amin.
Xoolal yow samay tabax sama non du ma wax sax, day yàqu, day yàqu, day yàqu bàyyi.
Waaw, Yàlla baax na, kon nañ doole ñaan rek.
Waaw, Yàlla baax na incha allah.
Waaw, incha allah.
Mooy loolu noonu. Affaire bi ak feebar bi nii ba sonalul leen gars yi ak job yi nii.
Non, feebar bi ñun ouvrier moom feebar bi terewu ñoo liggéey quoi, ñu ngi job nice.
Ah, Par rapport bu njëkk ba léegi dal jàmm quoi.
Waaw, dal jàmm, mooy loolu, waaw.
Ah, kon neex na. Man maa ngi doon dégg gars yi sax ñu ngi wax bàyyi nañ rassemblement yi affaire yooyu noonu.
Waaw, léegi bàyyi nañ lépp, mooy loolu.
Ah, man de bàyyi ci loolu laa yaakaaroon pour dem màggal Touba billaahi.
Non, maagal gi day am, gars yi taamu nañ safar gi démb.
Mais màggal gi nag mais màggal ah.
Waaw, démb sa gars yi safaru nañ de.
Dëgg la, man damaa gëj a génn sax moo tax.
Lu la teree génn bàyyi?
Waaw, xam nga rek bàyyi ragal rek billaahi feebar bi nii mooy loolu noonu.
Ragal. Ah waaw, neex na jamono gi moom ku dénk sa bopp Yàlla ku ne mooy loolu.
Mais kon neex na. Waaw, noonu la demee sax.
Waaw ren.
Yow noonu la demee.
Ndoxum taw bi nangu na kër ga, dëkk bi daa mel ni fépp luyaas mënu faa am.
Man damaa joom, damaa joom sax ci boppam.
War naa ba sonn. Ah, kër gi yoo xam te ni yow.
Papa, doo xool kër gi.
Benn palanteer, ñaari palanteer, ñetti palanteer.
Waaw.
Kër gi du ko ñàkk, nañ jéem a xool fii, ñëwal rek. Dañuy def ñaan nag, Yàlla baax na, mun naa am ko.
Yàlla baax na kay.
Waaw. Billaay wallaay, man damaa doxo doxo dox fu ne maa ngi fay wër luyaas.
Ma ne papa,
Waaye ndoxu taw bi lim ñu def dafa metti. Kër goo xam te ni
damaa sonn sax, sama tànk yëpp ay metti.
waaye de massa massa massa. Waaw, Yàlla na Yàlla fay. Ndax xam naa ne bu doon keneen ah ba tey dina ana Awa.
Awa daa dem kër xaritam bi.
Xanaa kër gi kenn nekku fi. Salaamaaleykum. Man lii rek laa bañ, dugg ci kër di nuyoo kenn du ma fay.
Mais est-ce que nelawuñu papa?
Mais père waxal ndànk, kër gi nit ñi ñu ngi nelaw.
Waaye bu leen nit nuyoo ngeen mën koo fay, nga am perte waxal naa su ma leen nuyoo da ngeen may fay. Salaamaaleykum.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, xaaral.
Ma leen di bañ a defal jox bàkkaar, bàkkaar laa leen di bañ a jox, xamoo leen loolu. Nit
Papa dalal rek, xëy na dañ doon nelaw. Ah.
Père, fii laa dëkk.
moo tax nga réew.
Mais bul teg loolu.
Yow sa réewande ba ngay def koñ ba rek moom nga ma def nii. Réewande ba ngay def rek moom nga ma def nii. Ma ñëw seen kër di la nuyu fayoo ma.
Mais déet waay père, déet waay, déet waay.
Yow booy da nga réew.
Papa
Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy
Kaay nii,
bàyyi jàmbur papa.
ma, lu la fi indi yow? Xoolal
kaay nii, kaay nii.
Papa.
père, xanaa da ngaa ñëwoon pour guerre?
Kii da laa sonal.
Da ngaa ñëwoon pour guerre xanaa?
Guerre lan? Man dinaa ñëw seen kër di guerre.
Wuy ma, man damaa fekk ma jàppanteeg ay nelaw nii sax. Mais ñëw toog.
Waaw, baax na, nan dem, nan dem.
Yàgg seen.
Boo paree nga war ma kilifa kër gi. Baax na, nan dem.
Bismillah.
Papa dalal rek papa, doo ñëw kër jàmbur pare bëgg koo yuuxu.
Toogal.
Waaw, toogal, dama lay may nga toog père, toogal.
Xaw ma si dara, fii laay toog.
Waaw, xam
Papa dalal rek papa, yaa ngi may gaañ sama tànk yi sax.
toogal, toogal, jugal, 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 jugal.
Juguma, fii laay toog.
Ii, sa père bi nag dafa xaw a métti trop billaahi.
Man damaa sonn.
Damaa ñëw seen kër. Kilifa kër gi laa soxla, dama toog nga wax ma fi kilifa bi ne.
Mais man maay kilifa kër gi.
Moo gën ne yow matoo kilifa nga ma ay kilifa kër gi.
Man maay kilifa kër gi.
Toogal nga wala nga dem wol ma kilifa kër gi.
Papa du nee na moom mooy kilifa kër gi. May ko mu wax.
Kii danaa nduroo kilifa.
Bàyyi ko.
Kii daa mat kilifa.
Nee na mooy kilifa kër gi kay, may ko mu toog rek te wax ak yow.
Père bi métti na.
Waa léegi kaay toog, kaay.
Yow da nga maa xeeb, da nga maa xeeb, da nga maa xeeb.
Toogal nga wax ak moom.
Toogal, jugal nga toog, ma indi fu ma toog toog.
Kay toog wax ak moom.
Mais père yow.
En tout cas daal booy toog fii ngay toog mu lay leer.
Ah, bismillah ba tey.
Yow ni nga sonal ne xale bu jigéen bi naa la bàyyi ngay toog sama wetam.
Ba tey.
Papa bàyyi ko rek mu wax.
Ana kilifa kër gi?
Mais papa, père, yow da nga maa fekk si biir kër gi. Ah, nga ne yaa ngi yuuxu booba léegi, man kat man nga fekk.
Ma ne la maay kilifa kër gi wala léegi da nga maa xeeb si kii, da nga maa xeeb si kër gi.
Xeebu ma la, dama laa gisul liggéey bu baax. Yow boo xëyee naka yow fii nga dëkk di ñëw suñu wetu koñ. Xam nga ni dafa taa jamono ji moo tax nga ñëwaat fii bañ a ñëw suñu koñ.
Non, du loolu. Waaw, wuy ma, wuy ma, wuy ma, yooyu yëpp deuxième la, yooyu yëpp deuxième la. Man damaa bëggoon xam ba xam jàmm ak salaam moo la fi indi wala man ndax dama la gis boobu ba léegi ba nga fi ñëwee ba léegi mais
Man doxuma dara ay moom doxuma si dara. Boo ma si wooyee ma fekk si la, boo ma si woowul ma bañ la see fekk si. Yaa may dégg?
Waaw, baax na.
Booy xam nga affaire bi lan la, nu fa demee? Location laay wër ku ma luyee.
Waaw, yes, waaw, dalal ak jàmm. Fii nii yow xam nga ni kuy wër locataire yu bëri ngi fi, ba léegi des na ay chambre.
Un.
Ba léegi des na ay chambre.
Man 15 jours rek am naa kër.
Mais loolu léegi nga waroon ñëw def ndànk, dal ak jàmm, loo gis jàmm ak salaam moo ko.
Mais damaa xam ne kilifa bu toll ni man di wax ba gémmiñ gi ni mbappaaral, wax naa ba sonn.
Waaw, man de wax loo man.
Salaam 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 salaam, yéen yi ngeen mel ni yéen doo leen dégg.
Papa nag yow yaa dalul ma ñëw ci kër jàmm dangay téye.
Wuy ma, wuy ma, fii am na néeg, fii am na ay chambre.
Combien de chambre? Man c'est dafa benn rek, benn.
Yow ñaata chambre nga soxla? Waaw, kon léegi looy laajtee chambre yu bëri?
Maag sama doom ji, maag sama doom ji, sama jarbaat bi dafa jaaroon yoon bële.
Yaa sa doom ji benn, yow benn.
Non, sama maag sama doom ji benn néeg. Waaw.
Yéen ñaar kese.
Kese yow ku la séparé loo.
Waaw, jégal, dama doon laajte rek. Léegi comme te loolu moo la fi indi kese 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 kese, mais da ngay ñëw ñu waxtaan ci.
Kase kase.
Moo gën ngay wax leneen ak leneen ak leneen père.
Waaw, baax na. Léegi ñaata ngay luyee? Cool yi man damaa yàqamti pour mooy mën a daw récupérer bagage yi nekk si ndox mi.
Man
Instant frigo bi xoolal, ndox mi dafa dem ba muur kër gi.
dëgg la, dëgg la.
Kër gi gisatuñ ko, frigo bi instant bi man maa war a dem dugg mel ni xoolal, xam nga man maître nageur la, damay dugg mel ni paccax.
Oh,
Mu ne paccax mën a génne bagage yi rocc ko ni mën a ñëw fii. Est-ce que comprendre la?
dëgg la.
Léegi nag yow da may wax ñaata la ak xam mën naa ko fay, ma mënu ko, bu ma ko mënta fay ma jóg dem sama yoon.
Wuy ma, wuy ma, ndànk ndànk.
Loolu rek laa soxla. Daanaka am problème.
Man samay chambre seerul.
Combien?
Man damaa bokk ak nit ñi 35 000 la fay.
Benn. Xanaa boobaa yaa may res lekk. Boobaa yaa may res lekk. Sénégal kañ lañ commencé loué benn nekk 35 000? Boo bëggee booy xam naa ne lu lay manqué war nga ak suukar. Naa la fay bi nekk bi 1000 15 000.
Père, yow di nga ma xool naa ma war ngaa suukar moom manqué quoi. Yow di nga ma xool, xool ma, yow xool ma, xool ma koñ ba su ma fa ñëwee samay gaañ laa fa nekkal.
Te nga ñëw koñ ba, te nga ñëw koñ ba. Booy su booy kaay woon ma néegi, kaay woon ma néegi te coow li jeex, kaay woon ma néegi, jugal woon ma néegi.
Waaw, wuy ma. Waaw, toogal ñu waxtaan ba pare.
Déedéet, néegi laa soxla, wala boo amul néeg nga wax ma man dem sama yoon, man nekk ma fi di taxawaalu.
Waaw, bisimilah, bisimilah.
Papa ma ñëw wala ma xaar la.
Waaw, doxal nga woon ma néeg. Yow xaar ma foofu.
Mais
Na ma xaar. Léegi war ma néegi, léegi war ma néegi. Loolu laa wax rek, war ma néegi.
waa, ndànk ndànk.
Néeg bi moo xam naa dina baax.
Père, père, foofu ay néeg jàmbur la, xoolal yow suis-moi. Dégg nga loolu?
Waa léegi fii néeg salle wala salle de bain?
Waa léegi comme ne déggoo français, léegi topp ma.
Ah. Def nga lépp.
Père, xam nga ne man jàmm ak salaam laa la bëggal.
Danga maa jox néeg, jox ma couloir si 15 000 francs.
Gisoo? Mais léegi gisoo li yëpp boo ko defoon ndànk ndànk nii rek.
Ñàkk xam nga bu doon nuyoo nit fayuñu la, sa xol day tàng, il faut nga yuuxu ñu xam ne yow am na lu la metti.
Garaaw garaaw, noonu la demee. Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, loolu moom dëgg la. Loolu moom dëgg, loolu moom dëgg la.
Mais man meluma nii.
Loolu moom dëgg la.
Yaa may dégg?
Loolu dëgg la.
Meluma nii de.
Mais yow daal kër gi sa kër la, macha Allah.
Kon yow mën naa dem jëli bagage ñëw.
Méttiwul saa boo ñëwee rek.
Yi fay nag.
Waaw, dama ne sànq ne da ngaa plongé woon, xaw ma da ngaa.
Waaw, damay boo àggee dama naan doxal curux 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 rux rux nante la.
Léegi-léegi kon.
Waaw, mais boobu dama koo xàmmee kii sax ma leen maa ngi koy romb di ko gis kii nii.
Père, fii ay néegu jàmbur la, fii ay locataire ñoo fi dëkk.
Eh, kii la Jibi.
Waaw, man la.
Kaay kaay kaay. Jibi ñëwal, Jibi ñëwal.
Waaw kay.
Man nag bu baax nga.
Sama père nga.
Mais boobu ma gis fii di Jibi.
Waaw, am na ku fii ku fi Jibi la tudd.
Jibi ah. Waaw, baax na, xam ko Jibi.
Kii man daal père bi daal.
Waaw père.
Mais Jibi.
Waaw, maa ngi nii de.
Ah, léegi fi nga ne?
Waaw, fii laa ne.
Mooy sa kër tante bi nga doon wax.
Non, sama kër copain la.
Sa kër copain.
Waaw.
Mais Jibi, ba nga xamee samay bagage dafa dem. Jibi, xam nga ni amatuma lal, amatuma néeg, kër ga ndox man muur na ko.
Ah, dëgg la. Toogal, toogal, toogal.
Booy roñ nga ne ma père am naa kër xarit ngeen dem foofu noonu jege na.
Déedéet, yow da nga ma doon génnee kat.
Waaw, xam nga loolu ay waxi fen la woon, damay fen rek.
Ah, dama si xam.
Muy soob.
Ah.
Mais comme ça sa copain la.
Waaw.
Yow da ngay fay.
Man non, fii sama kër copain la moom, nice pour man.
Xanaa di ko négocier man ma bañ a fay.
Ah, wóoruma de.
Sa baay laa de.
Ah, yow mi ma naroon génnee sa kër.
Waaw, damay sóob, bul jàpp loolu, damay sóob, damay sóob.
Wax naa ba sonn.
15 000 francs la ma fay ko, te xam nga ne man liggéey moo def ma fenn, ndox mi yóbbu na sama kër, fan laa jëlee 15 000 francs?
Waa léegi xaaral ma gis ko, ma wax ak moom.
Loolu rek defal loolu booy.
Naa def loolu yow.
Yaay sama xarit.
Ñoo far.
Yee Jibi.